Ahmed Aïdara.
Bismillah cay président africain yi la gàcce rek, gàcceel seenu askan rek. Tribune yéene kaay ne ñaxtu yi nga xam ne nag maanaam ñi ngi am daal fii ci Ndakaaru Ndiaye Jël Joob ginnaaw élection yi ca Guinée. Waaw, préfet bu Ndakaaru googee nee na Guinée yi nga xam ne kon ñi ngi ñaxtu ni lé boo sàgganee danañ leen delloowal seenu réew. Ar day taali monsieur le préfet, monsieur le préfet Alioune Badara Samb ne ah kay jàppale nañu nañoo nekk ci am réew moo xam ne yoona fii dox. Bu dee nag da ngaa jóge ci bitim réew ak ju teraangaw Sénégal gi lee mën a tollu laa la wax, ngay waa réew mi ak waa bitim réew da ngaa war a respecté kon loi yi lii laa wax. Te yëkkati daan yooyee mën naa yegg nag ba ci ñu delloo leen kon ba ci seeni frontière. Boog soobi li ne présidentielle ba ca Guinée day waaw Alpha Condé amaat na troisième mandat, waaye Cellou Dalein Diallo nee na déedéet, d'accord ca de. Gouvernement ba ca boppam na kon ma ngay mobiliser armée ba. La ilaha illallah. Ñaar ñoo xam ni ko ca seeni ba lañ nekkoon day tekk nañ seen ndomba tànk. Sursaane professeur Khadim Rassoul Thiam day am na lu ko miti, ndaxte professeur nee na Alpha Condé day waroon naa jëfandikoo xelam de def ni IBK Ibrahim Boubacar Keïta ci diwaanu Mali, parce que IBK dafa dem ba xam ne gis nga màggatum politique yi la ñoo war a puus daal di may na kon gone yi dikk dëgg la. Nee na CEDEAO nag man intéressé wu ma, parce que gis nga CEDEAO Macron ci boppam kon moo ñu ko imposé ay gouverneur masqué toogal fi France caxa-caxatee kon alalu Afrique gi la lii rek la. Enquête yéene kaa ne présidentielle ba ca Côte d'Ivoire day ma ngay bañ de, dëkk baa ngay gën a suux maar day taali lu tolloo 15 ci ay doomu aadama la ñu rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah maa la ko wax, dama ne la am na ca ñoo xam ne ña nga yor seenu ngànnaay ay milice lañ, ña ngay dox ca biir dëkk ba. Looloo tax nag ba léegi couvre-feu daal dinay am de. Gouvernement ba nee na 7 waxtu ca ngoon timis bu jotee na ñëpp tëddi ba 6 heures du matin nag laa la wax. Waaye Alassane Dramane Ouattara day ma ngay wax de ngir dialogue waxtaan opposition ba fañ nekkoon juguñu fa. Réew mi boo sàgganee mu tàkkati de, suñu réew mi la day coowal suufa ko nar a taal maar di taali ma kee ko wax. Le Soleil yéene kaay ne gis nga yorinu suuf googe waaw ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo jiite gox goxaan yi day nee nañ leen nag mbir mi yéen la les élus mis devant leur responsabilité. Président Macky Sall ci enquête yéene kaay waaw nee na gis nga réew mi bis bu tàkkee ah coowal suuf yi lé moo koy taal maar di taali maar di taali. Macky Sall ne dama ne li may jot ci ay dossiers yu tàng jër ci biir réew mi 20 jàpp 50 lay doon laa la wax saa su ne. Yéene kaay gi ne Macky Sall kay yekk na lu mel ni xamee ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi laa la wax. Waaw waaw, parce que Macky Sall nee na nekkul ne dañ leen a jox suuf si la ba tax na ngeen jël suuf soosee nga xam ne moo nekk ci seenu commune ku njëkk a ñëw ngeen jox ko. Mënoo leen a jël ay suuf lu tolloog 200 300 hectares di ko jébal ñoo xam ni kon waa bitim réew lañ da ay étranger. Dama ne loolee mënta continuer. Laas Macky Sall kay dañ na maire yi seen ànd de, waaye rakk ja tamit tontu na ko xamal ko ne ko mbir mi nguur gi la. Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay ma ngay menacé maire yi nag laa la wax. Critique yéene kaay ne dee dare na freiné kay ngir ñu taxaw. Enquête yéene kaay ne waaye Aliou Sall ak Macky Sall day waaw démb de dañ doon defante ku ci nekk naan sa waa kër la. Eh waay Samba maa la ko wax. Ginnaaw Macky Sall ci boppam kon ba mu leen tànkaa foo Aliou Sall xamal na président Macky Sall ne ko gis nga tam gi nga xam ni kon maanaam ñu ngi koy tam maire yi dem ni la du jur njiital AMS yemu ca, parce que Aliou Sall day ah nee na ñun ñëpp xam nañ ne ab maire mënta jaay ay suuf te jot ci digalu gouverneur wala préfet di administration territoriale. Sud Quotidien Macky Sall wax na lu ko miti waaye rak ja tontu na ko nee na ko luy njiik waa nguur gee njaak. Président Macky Sall xamal na maire yi ci 24 heures waaw ne leen parce que nekkul ne yow maire ba da ngay am couleur bu xonq wala bu jaune rek ba tax kon gox ba dafa war a vert. Jàpp leen ne ay banqaas su nguur gi ngeen laa wax. Les écoles yéene kaay ne yorinu suuf si day collectivité locale yi waaw Aliou Sall nee na Macky Sall non d'accord ci li mag da wax de déedéet ba nuppi nag dem jëm baaraamu tuuma administration bi laa la wax. Aliou Sall wax magi ne ko dama ne ab maire mënta jaay ay suuf laa la wax te nguur gi di administration bi lee d'accord ca. Sursaane Macky Sall mi nga xam ne kon ma ngay gën nag élus locaux yi lee ah ci problème mu suuf yi ñoom la rek bilaay ñoom la. Jàppal ma Kaolack ba Louga jaaral kër Samba Kane Thiamène Pass Guédiawaye Pikine Sindian Ndingler Dougar Tivaouane ak yeneen ak yeneen maire yooye yëpp mouvance présidentielle lañ bokk laa la wax. Dama ne la coow li ñoom dong la, ñooy caxa-caxatee ñooy jaay ñoom la ñuy jubbanti. Aliou Sall ci la Solo yéene kaay ne kuréel gi njabootee maire yi di AMS day waaw bépp maire boo xam ne def nga fi lu deful ñun duñ la jàppale. Abou Mbaye ne ko yow balaa ngay santaane sangu day fekk ngay ragu. Président mouvement Réccu Fal Macky day ci tribune yéene kaay waaw ma ngay sàkku ci Macky Sall ne ko sarak di nga war a njëkk a jël jox ko justice ndax maire bu Guédiawaye bee ma ngi koy jaay maar détail parce que nag mënuñoo jël Khalifa Sall Karim Wade mi lée def leen ñu leen def. Aliou Sall lay ndaataata la doxi soxlaam bu gaselee ngi ni lée Seydina Fall jàpp ko loxo ci poos ci wàllum faux billet ñu génnee ko kaso bi muy doxi. Te gis nga justice bi ñëpp la fi war a nekkal nag laa la wax. Procureur daa war a doon procureur de la République et non procureur de l'APR, parce que procureur bi ni mu doxalee ci dossier Alioune Sall ak Franck Timis mi lée Petrotim mais moo ma jaaxal man Abou Mbaye. Abou Mbaye yemu ca ndaxte nee na danañu dem OFNAC ngir Alioune Sall ak yorinu dof yi nga xam ne kon moom lay def caxa.
Jaxatee alal ci la ñu daal di koy xoolaat, parce que Aliou Sall nag fi mu nekk nii mbiram garaaw na. Mu jàppee boppam ne ab président bu ndaw. Abou Mbaye ne Aliou Sall ab maire importé la, comme ceeb importé bi rek la riz brisé, te jàppee ne boppam ne moom Aliou moom Géejawaay. Tribune yéene kaay ne ña génnee seen kër ak daaneel seen kër ya ca Tivaouane Peulh day, Macky Sall nag lu tolloo 1796 familles seen ëllëg ma nga sa loxo. Laas ne waa góor gi ndong day démb conseil municipal am ba, waaw, dama ne la ay ndaw ñoo wër mairie ba, seen suuf sa kenn du ko jaxat-jaxate. Vox Populi ne en tout cas président Macky Sall day ma ngay xosi Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade te tudd leen de ngand ngandul. Waaw, Macky Sall ne man damay jëf nit ñi di gis, parce que Sénégal tey bi la xaajul bay bokk sax ak Sénégal 10 at ginnaaw jàpp 15 at. Na suus bu la neexee jëlal. Les ko yéene kaay ne Khalifa Sall day nee na dana commencé waat na tournée nationale am ba ginnaaw gàmmu gi lay ne waaw ndaw parti mi la ko xamal. Direct News ne tolluwaayu politique bi ci Sénégal day parti yu yàgg yi la ñu ngi sukkuraat ay PDS, PS, AFP, Rewmi, LD, PID ak yeneen ak yeneen. Waaw, dama ne la parti wu Macky Sall bi la di APR day wàccee na opposition bi ba muy zéro. Seeni allié moom xuusma ñàpp la leen mujj def. Idrissa Seck guddi gu bët setagul. Politiciens yi gars yi gëmatuñ leen. Léegi xale yee xew de, ñoom Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Birahim Seck Forum Civil. Libération yi ne kaay ne ginnaaw Dakar Étoile day beneen scandale financier amatina day à la Grande Poste. Receveur ba ca boppam moo ni may ak 100 million. Allahu akbar, la ilaha illallah. Am mission de la demoon dal ca ne mes. Dakar Times de Thierno Alassane Sall day daa attaqué Samuel Sarr, waaye ñooñu Samuel Sarr yi tamit attaqué ñooñu Thierno Alassane Sall bu baax. Ñi ànd ak Samuel Sarr, waaw, nee nañu mais Thierno Alassane Sall dale moo tax ñu dàq ko. Te coowal Aliou Sall ak Franck Timis, Thierno Alassane Sall dafa défendre Aliou Sall ak Franck Timis ba ni saay. Ñi ànd ak Samuel Sarr day song nañu taas ak doole de. L'Observateur ne yorinu alaluk askan wi lé Macky Sall day yat la jël kon teg ko ci kaw ay ministre am ak ay DG. Yenn ci ay dépense kay fi mu nekk ni lé dafa am fu muy yem de, waaye coow li nekkul ay dépense laa lay wax nii fu mu yem ak lu dépense bi rëy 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 du gën a rëy coowal pétrole bi lé. Dama ne la suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mu ne la alaaji tëjal.